Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu. Waa mbokk yi, dafa am benn vidéo boo xamante ni mi ngi circuler ci réseaux sociaux yi. Sufiyanke yi, mooy nitu tarixa yi, ñoom ñoo koy partagé, rawatina nag ñi ñuy wax tiijaan yi. Comme fan yi passé, Oustaz Omar Sall, ñoom porté nañ ko plainte, waaye Yàlla dogal plainte bi mujjul fenn, ñu bàyyi ko. Loolu ba léegi daf leen a metti, moo tax nag ñuy xool naka la ñuy amee dëgg ci kawam. Moo tax vidéo bii ni ñu leen di waaj a tegal, ñu koy faral di teg ñoom, di ko partager fu nekk, ba pare nag dagg ko. Waaye ñun dañ leen di tegal vidéo bi lépp, moom lañ leen di tegal, ñu defaale ci ay commentaire, ngeen xool ndax vidéo bi ñoom li ñuy bëgg a saxal da koy saxal, wala li ñuy bëgg a saxal ay caaxaan la. Nañu déglu vidéo bi.
Àndal ak moom, bëgg ko, sopp ko, fexeel li mu doon def nga jéem koo def, ndax moo tax mu mel. Ardaakum, toroxal na leen, suufe ngeen, fa asbaxtum min alxaasirin, ngeen bokk ci perte. Mbokk yi, wallahi wax ji, ku nekk ndaw bàyyi ko xel, ku nekk mag bàyyi ko xel, ku am sëriñ bàyyi ko xel, ku bokk daayira bàyyi ko xel. Amal sëriñ, dara nekku ci. Amal sëriñ baax na, waaye na nekk sëriñ bu lay won Yàlla. Toppal nitu Yàlla bu lay won Yàlla. Loolu amul.
Waa mbokk yi, xam nga ñoom foofu lañ koy daggee, mooy li Oustaz Omar Sall wax ne amal sëriñ, bokkal daayira, dara nekku ci, amal sëriñ. Ñoom foofu lañ koy daggee. Te amal sëriñ, ku nekk da ko war a am. Li tax ñuy wax sëriñ, bu ñëwee sax ci baatu olof bi, mooy ki lay sa njariñ, kooku moom mooy sëriñ. Te sëriñ day jàngale. Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na. Ndax nit ki, képp koo xamante da ngaa judd ci kaw suuf, ba ngay ñëw indaale woo xam-xam. Léeg-léeg nag ñoom sufiyanke yi di jéem a réeral nit ñi, naan li ma am dañ ma koo sol, te loolu saxul, wérut. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax, Yàlla daf ko wax ne ko iqra, jàngal. Yàlla subhanahu wa taala ci mbaaxam mu yónni Jibril, Jibril sol ko la nga xamante ni mooy xam-xam, di ko ko jàngal. Moo tax mu naan ko sa nuqri uka falaa tansa, dinañ la jàngal te yow doo ko fàtte mukk. Beneen bi, Yàlla subhanahu wa taala di ko wax ne ko laa tuxarrik bihi lisaanak, bul gaawantu sa làmmiñ, ñun ñoo lay sol alxuraan bi, ñun ñoo koy def ci yow. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na effort pour am xam-xam. Léegi nag ñoom dañuy faral di wax naan nit dañ koy sol xam-xam wala yu demee noonu, te fekk loolu lépp du dëgg. Yàlla subhanahu wa taala bi mu ñuy bind, ñuy ñëw ci kaw suuf, kenn xamul woon tus, amoo woon dara. Yàlla mu ne wallahu axrajakum min butuni ummahatikum laa taalamuuna shay'an. Gisoo, mu ne Yàlla moom moo leen génne ci seen biiru yaay yi, fekk xamoo leen woon dara. Kon képp ku fiy ñëw, bi ngay ñëw fekkul nga xam dara. Yàlla nee na topp nag summa jaala lakumu sama wal absaara wal afida. Yàlla defal la bët ak dégg, mooy ay nopp, ak yeneen yi nga xamante ni Yàlla daf ñu ko defal, suñu cër yeeg suñu xol yeeg yépp. Kon bi ñuy ñëw ci kaw suuf, ci gàttal, xamuñu woon dara. Léegi kon da nga war a am sëriñ boo xamante ni da lay jàngal Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na. Ndax saxaaba yi, kan moo nekkoon seen sëriñ? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo leen doon wax Yàlla nee na, ñuy jëfe. Naka noonu tamit Sénégal, ñun ban sëriñ la ñuy bañ? Mooy sëriñ bi nga xamante ni Oustaz Omar Sall dina ko leeral. Mooy sëriñ boo xamante ni at ba at nga koy gis, màggal ba màggal wala gàmmu ba gàmmu nga koy gis. Say faratay julli waxu la ko, jàngalu la ko, faratay njàpp jàngalu la ko, amul dara lum la jàngal ci sa diine. Léegi après nga ne kooku sa sëriñ la. Ba pare nga amaat ci beneen pas-pas, mooy nga jàpp ne kooku noonu mënal na la keroog yowmal xiyaam dara, am na fa dara. Te loolu day yóbbu nit ci bokkaale Yàlla subhanahu wa taala.
Yàlla dafa wax ne wal amru yawma idin lillah, keroog bés penc mbir yëpp ci moom la, moom moo ko moom, ci moom lay dellu. Beneen bi Yàlla ne yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an, mu ne bés boobu bakkan du fa tal moroom ma dara. Xanaa loolu leer na. Léegi nañu déglu Oustaz Omar Sall mu leeral ban sëriñ la doon wax. Ci daahira boo leen ko déggee, daahira moom mooy kuréel rek, mooy kuréel rek. Exemple, ngeen dem chaque jour ngeen di daje fenn, wala chaque samedi wala chaque vendredi ngeen daje fenn, ngeen jàng alxuraan, wala ngeen di jàng xadis, wala ngeen di jàng xam-xam. Loolu noonu ngeen toog wërngël boobu noonu, loolu mën nañ ko tuddee daaira. Daaira ci arab moom mooy wërngël rek, cercle mi ngoog.
Bu lay wan Yàlla.
Sëriñ bu lay wan Yàlla.
Problème islam bañu ko, waaye xam nga lu muy bañ? Nga topp koo xam ni waxu la Yàlla te li mu la wax rek ngay def. Kooku moom islam da koo bañ. Borom bi nee na wattabi sabila man anaaba ilayya, toppal yoonu ku ñëw ci man. Mais ku tourné dévier dem kër papaam, dem kër maamam di la wan mbaaxam, non non, nekkuñ fi pour nii la diw mel, nii la diw mel, déedéet. Ku nekk da nga am soxla. Ki nga àndal lu mu baax baax, jëfam la ko yàllay fay. Tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat. Yàlla nee na ñu jëf la ñu jëf wéy na, ñoo ko moom. Waaw, boo naree bàkku ci diw moo daan, diw moo daan, diwey waaja, diwey waaja, yow kañ ngay daan? Kon loolu moo tax yow talal sa bopp, àndal ak moom, bëgg ko, sopp ko, fexeel li mu doon def nga jéem koo def, ndax moo tax mu mel ni mu mel. Mbokk yi, ndax yonent bi gis na Yàlla? Question la de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad, ndax gis na Yàlla? Ah, tontu leen, ndax yonent bi gis na Yàlla? Alhamdulillahi rabbil alamin. Maa ngi ñëw ci benn dialogue bu ama am solo. Dialogue bi kan la? Yaa Aysa ummul muminin, mooy ndeyi jullit ñi. Borom bi nee na wa azwaajuhu ummahatuhum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw Abu Bakar, yaa Aysa la gën a bëgg. Yaa Aysa moo ëppoon saxaaba yi xam-xam, moo gënoon a jege yonent bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gaañu na, ñu toog diir, kenn ci taabiina yi di Masruuq dafa tuddee yaa Aysa doom, ndax yaa Aysa bàjjen la ci moom. Toog néegu yaa Aïcha radiyallahu anha, ñu toog ba ci yàgg Masruq laaj yaa Aysa ne ko hal raa Muhammadun rabbahu? Yaa Aysa tëb ne laa ilaha illa Allah, qaffa sha'ri, subhanallah. Ne ko Masruq, sama karaw taxaw na. Yaa Aysa mooy wax de, ne ko Masruq, sama karaw taxaw na. Nga ni lan? Mu ne ko ah, dama doon laaj rek ndax yonent bi gis na boroomam. Yaa Aysa moo wax, Umar Sall waxul. Salaas salaas nee na ñetti mbir yii, kaay leen ma wax leen. Wax ji sax mooy Masruq nee na dama toogoon ba ci àgg ma jóg toog, yaa Aysa jóg toog. Nee na yaa Aysa ne ma salaasun man takallama bi wahidatin minhunna faqad a'zama ala Allahi alfirya. Yaa Aysa nee na Masruq, ñett yi ku la ko waxal fenal na Yàlla. Faqad a'zama ala Allahi alfirya, jàngeen arab. Yaa Aysa nee na ñett yi ku la ko waxal fenal na Yàlla. Kon lu des mu leeral ñett yi ban ak ban la. Masruq ne ko ban ak ban? Yaa Aysa ne ko man zaama anna Muhammadan ra'a rabbahu faqad a'zama ala Allahi fil amr. Nee na képp ku yaakaar ne Muhammad gis na boromam, nee na fenal nga Yàlla fen wu rëy, fenal nga yonent bi. Waxul sax ku ko wax de, ku yaakaar ne rek Muhammad gis na Yàlla, nee na fen nga fen wu rëy. Masruq nee na dama wéeru woon nii ba ci yàgg ma siggi, ne ko déet, yow yaayi jullit yi, anzirini wala taajilini, yaa booy defal ndànk, bul gaawtu, ndax wax ji ngay wax daf ma xaw a jaaxal. Wax ji ngay wax nga ni ku jàpp ni Muhammad gis na boroomam fenal na Yàlla fen wu rëy. Mu ne ko waaw, alam yaqulillah wa laqad ra'aahu bil ufuqil mubin wa laqad ra'aahu nazlatan uxra. Ne ko yaa Aïcha, xanaa Yàlla waxul ne wa laqad ra'aahu bil ufuqil mubin, gis na ko ca jëlëg yu sori ya, Wa laqad ra'aahu nazlatan uxra, gis na ko beneen wàccuwaay. Yaa Aysa ne ko: ana awwalu hadihi l ummati sa'ala an zalika rasulullah. Allahu akbar. Yaa Aysa nee na ko xeet bi, question bi maa ko njëkk a posé yonent bi, te xel war na koo nangu. Soxna bu ne maa njëkk a laaj sama borom kër, xel war ko wetti. Yaa Aysa nee na ko question bi nga ma laaj, maa ko njëkk a laaj yonent bi, wax ji maa ko njëkk a wax yonent bi. Nee na yonent bi ne ma innama huwa Jibril. Hu ñaari hu yooyu muy wax nii, laqad ra'aahu yaani Jibril, laqad ra'aahu nazlatan yaani Jibril. Yaa Aysa nee na loolu la ma yonent bi wax ne ma innama huwa Jibril, lam arahu ala suratihi allati xuliqa alayha gayra haatayni almarratayn. Yonent bi nee na musumaa gis Jibril ci bind bi ko Yàlla bind lu dul ñaari yoon yi, ñaari yoon yi rek la ko gis. Nee na gis naa ko, raaytuhu munhabitan min assama saadda idama xilqi. Nee na gis naa Jibril alayhi salaam muy bàyyi ko ci asamaan, tàllal laaf yëpp ba laaf yi jeex, diggante asamaan ak suuf, Jibril tàllal ko laaf yi. Allahu akbar. Moo tax gaa yi naan gis nañ Jibril, damaa defee ne ay booyu jinne lañ gis. Ay booyu jinne ngay dégg rek, Jibril ñëw na, Jibril wax la ma. Sénégal lu ne ngay dégg, Jibril ñëw na, Jibril. Non, yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis Jibril tiit, tiitaange boobu moo tax yonent bi daw naan Xadija: zammilini, zammilini, dassirini. Xadija muur ma, sàng ma, damaa tiit. Yonent bi tiit. Yow yonent bi la ëpp fit moo nga di gis nga. Subhanallah, Yàlla nañu Yàlla jàmmal. Ne Jibril tàllal laaf yëpp, yaay sa tegal Masruq ne ko: alam tasma anna Allaha yaqul la tudrikuhu al absar wa yudriku wa huwa yudriku al absar wa huwa al latifu al xabir. Mu ne ko Masruq, xanaa déggoo li Yàlla wax? Yàlla nee na bët yi munu koo jot. Mbokk yi, suñu bët yi mënu gis Yàlla. Man fi mu ne li ci biti jàkka ji mënuma koo gis, yéen ku ko mën a gis? Waaw, ku mënta gis sa biir néeg, boo ca duggee gisoo la ca biti, nooy gisee Yàlla? C'est très grave, c'est très grave. Yaa Aysa ne ko borom bi ne laa tudrikuhul absar, bët sax dafa mënta jot Yàlla bari ko gis. Wa huwa yudrikul absar, Yàlla subhanahu wa taala mooy jot bëti. Lan moo tax? Wa huwa latiful xabir. Ne ko alam tasma qawlahu taala, xanaa déggoo li Yàlla wax? Wa ma kaana li basharin an yukallimahu Allahu illa waxyan aw min warai hijab aw yursila rasulan fa yuxiya bi idnihi ma yasha innahu aliyun hakim. Ne ko xanaa déggoo li Yàlla wax? Yàlla nee na amul benn mbindeef, te yonent la ci jublu, bu Yàlla di waxal ne lu dul ci waxyu lay wax ak yow wala waraa hijab, comme ni mu doon def ak Moussa, min waraa hijab. Mu ne aw yursila rasulan, wala mu yónni yonent bu ñëw ci ñoom, te moom mooy Jibril. Bu ko defee fa yuxiya bi idnihi ma yasha, mu wax nag lu ko neex, innahu aliyun hakim. Mbokk yi, gis Yàlla ëpp na, ëpp na. Yàlla kenn du ko gis. Yàlla, yaa Aysa wax de kenn. Gis nga question bi ci ñi Yàlla bind di tàmbale ci Aadam ba ci ñun, ñi ko njëkk a proposé mooy banu Israël. Banu Israël ñoo njëkk a proposé loolu. Kan lañ ko proposé? Moussa. Ndax comme Moussa la doon wax ak Yàlla, lan la ñuy wax Moussa? Fa qaalu arina Allaha jahra. Banu Israël ñu ne Moussa, wan ñu Yàlla ñu jàkkaarloog moom. Arina Allaha jahra, wan ñu Yàlla ñu jàkkaarloog moom. Xam nga lu ci borom bi teg? Fa axazatkum saiqa, ñoom ñëpp ñu xëm. Bi xeer bi tasee xaacule am, ñëpp xam lan moo tax. Bi zulmihim, ci kaddu giñ ñi dañoo bëgg gis Yàlla rek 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 rek, xam nañ ci ñoom. Ñu ne dañoo bëgg gis Yàlla, xam nañ ci. Moussa dem wuyu rendez-vous boroomam. Toujours day wax ak boroomam, mu jàpp ne comme wuyu na rendez-vous war na mën a gis Yàlla. Yonent Yàlla Moussa ulul azm, ku ne xam na ko, kalimullah, darajaam kenn warante wu ko. Ginnaaw Muhammad, yonent Yàlla Moussa moo ëpp mbooloo yowmal qiyaam. Ginnaaw Muhammad, yonent Yàlla Moussa moo ëpp mbooloo. Yonent Yàlla Moussa ñun amuñu fayam. Bu du woon ak moom 50 julli la ñuy julli, moo ko wàññilu ba ter génneel ñu 45 julli. Yonent Yàlla Moussa ku dëgër la fa boromam, borom kaddu la ci boromam. Mbokk yi, yonent Yàlla Moussa wax ak borom bi ba ci yàgg, lu ci borom bi teg? Qaala rabbi arini andur ilayk. Yàlla, dama bëgg rek nga may ma, comme yaa ngi wax ak man, dama la bëgg gis.
Qaala lan taraani, borom bi ne ko lan ci arab ñëpp ko jàng, lan ku ne xam nga ne lan mooy lu munta nekk. Yàlla dafa ne Moussa lan taraani, Moussa mënoo maa gis. Lu Yàlla bañal Moussa bañal ko Muhammad, su ko nangulee Umar Sall war nañoo xoolaat Umar Sall. Xel day xalaat, loo bëgg-bëgg nit ki am na loo xamante ne tey ci defal ndànk. Yàlla ne Moussa lan taraani, Moussa mënoo maa gis. Fa lamma tajalla rabbuhu lil jabali jaalahu dakka. Yàlla bi mu feeñoo montagne bi tuuti, montagne bu tiim Moussa, montagne bi dafa mokk, Moussa tiit. Wa xarra Moussa sa'iqa. Lu xamloo yonte Yàlla Moussa, yonte Yàlla Moussa lu ko xamloo xam ba ximmi lu ko borom bi ne fa lamma afaaqa qaala subhanaka inni tubtu ilayka. Ñoom dañoo ragal Yàlla. Yonte Yàlla Moussa dafa ximmi ci xëm siggi rek tuub, ndax xam na li mu laaj lu ëpp la. Rabbi tubtu ilayka, yow borom bi tuub naa ci, wa ana awwalul muminin, maay njëkk ci jullit ñi. Mbokk yi, Imam Malik daa am ku ñëw laaj ko ci benn aaya, daf ko laaj ne ko yaa imam, mu ne ko Yàlla nan la yemoo ci aw arasam ba, istawa ala al arsh. Imam Malik jóg toog, fekk daa tëddoon. Lu mu ko al istiwaau maalum wal kayfu majhul wal imaanu bihi waajib wa sualu anhu bida uxruj anni. Imam Malik ne ko ni Yàlla yemoo ci arasam ba xam nañ ko, waaye nag nan la fa nekkee moom daf ñëw réer, ndax mbindeef bokk ci yoonam newu ci. Wal kayfu majhul, gëm ko dafa war, wal imaan bi waajib. Laaj ko nag bidaa la, musiba la, kenn waru koo laaj nan la Yàlla toogee ci aras, nan la Yàlla mel. Mbokk yi, gis Yàlla su dee xaqan dina am ci gént, te bu amee ci gént amul intérêt. Boo gisee Yàlla kenn sañu laa laaj nan la mel. Ki gën a dof nag mooy ki toog naa ne Yàlla nii la mel, nii la def, nii la nangam, nee la nangam. Loolu ku ko wax nañu ko ñaanal Yàlla, xam ni feebar dikk na suñu réew mi. Dee leen déglu lu nekk ngeen di dégg, parce que bu ñu deful ndànk seytaane mooy mën gaa yi. Gaa yu bëri dañuy dem ay Inde, di dem fële, di wuti ay, di dugg ci ay caaxaan rek, di dajale, di wax, di wax rek. Xam nga nit mooy wax ba yeew boppam. Gis naa Yàlla, ban intérêt moo ci nekk? Waaye bi nga ko gisee, lu tax ñaanoo ko say soxla te yaa fi ëpp soxla? Man de bu ma gisoon Yàlla, wax dëgg Yàlla, ñaan ko samay soxla. Bokk na ci ñàkk fayda nag gis Yàlla ba pare toog bëri problème yu dul jeex ba ngay kaas foo toll ne gis nga Yàlla. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiru innahu al-ghafur rahim.
غرباء.